Ci boppu xibaar yi tey jii mu ngi yemook nag 15eeli anniversaire u génnub àdduna Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Nag kon donte nekkatu fi, wante ba léegi mu ngi mel ne mu ngi ci ñun, ndax ay jëfam yi nga xam ne ba léegi askan bi ñu ngi ciy jëriñoo. Bokk na ci lim ñu bàyyee ay téere yoo xamante ne dañoo fees dell ak ay enseignement, wante nag askan bi ñu ci bëri xamuñu ko. Kii nag di Mouhamadou Bachir Ngom, nekk taalibeem, di ñu xamal as tuut ci téere yooyu. Nafissatou Silla moo def reportage bi, ñu teewlu ko.
Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh nekkoon na nit ku ñëpp nawoon na ci fànn yépp. Mu doonoon itam ci wàllum social ak ci wàllum politique. Mu nekkoon itam taalifkat bu mag, yoroon itam baat bu neex.
Ay œuvre am dañ koy xaaj ay xaaji xaaj. Xaaj bu njëkk bi moom la ñuy wax tawasulaat. Tawasulaat mooy ñaan wala ay vers yoo xam ni da nga koy jàng, mais boo koy jàng da ngay yëg ni yow nekkatoo fi, da ngay dem ba yëg ni sa borom rek moo fi nekk, dootoo yëg sa bopp. Beneen partie bi mu tudde ko al muhammadiyaat. Muhammadiyaat yi maanaam da ko beral di ci wax dundu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu yëg ni Seydina Muhammad toll na ko fa.
Li mu jot a bind ci dundam yépp, daanaka ñu bari ci askan wi xamuñu ko. Ci ay bindam nag ñu ràññee ci woon jaar-jaar yi mu jot a am ci wàllum politique ak yi soxal askan wi.
La mu doon waxanteeg journaliste yi, la mu doon waxanteeg syndicaliste yi, la mu doon waxanteeg parti politique yi, la mu doon waxanteeg état, yooyu yëpp mi ngi ci. Donc nit ñi, est-ce que xam nañu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy? Sopp nañ ko de, loolu kenn werantewu ko, waaye est-ce que xam nañ ko? Kooku mooy problème bi.
Dabakh, comme ni ko taalibe mi bëggoon di woowee, li ëppoon ci ay bindam yi tamit mi ngi ko jagleloon lii di jaar-jaaru magum tarixa bi.
Mu tudde ko al umariyaat, mooy Cheikh Al Hadj Omar al Fouti, di ko ci tagg, di wax ay leeram, di wax ay taxawaayam ci sharia bi ak ci tariqa bi ak bokk gi, ni mu taxaw woon ci réew mi, ni mu taxaw woon ba jéem doon gëndale Afrique de l'Ouest yëpp bu mu nekk benn réew. Mais beneen yi nga xam ne ay way la yooyu da ciy gën a di wax rek martaba bi Cheikh Al Hadj Malick am ak li mu daj ci wàllu jàngale.
Bu ñu sukkandikoo ci Mouhamad Bachir, doonoon taalibeem, kii di Maam Abdoul Aziz Sy, ci taalif yi mu doon way doon nay fësal bëgg gi mu bëgg jullit yi sori lépp loo xamante ne pexe seytaan la.
Wax na ci benn téere bu doy waar mu tuddee ko Inqaadul Ixwaan min azaqat Cheytaan. Téere boobu nag bu ñor Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz la, ndax boo demee mi ngi ko defaroon 1949, mais ba bi muy faatu yitteem yëpp radiyallahu taala anhu mooy nañ ko gën a saytu, nañ ko gën a xoolaat.
Tey jii nag, 15 at bi mu génnee àdduna, mu am benn projet boo xamante ne moo di traduire lépp lu mu mës a bind ngir askan wi yépp mën cee jot.
Alxaaji Rawxaan Mbay mi ma la wax léegi, yaakaar naa ni bokk na ci projet yi ko gën a ñor fi mu nekk mooy ñu traduire loolu. Gannaaw buñ ko boolee kii bi yëpp, ñaari tom yi nga xamante ni mooy diwaanu Cheikh Al Hadj Abdou, mi ngi koy traduire. Kooku heure buñ ko traduire nag, nit ñi jàng ko, non seulement dañu xam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy, mais daañu xam yoonu mbaax.
Maam Abdoul Aziz Sy, ñu xamee ko ci régulateur social, maanaam kuy dalal xel yi ca ba muy dund ak ci bam ñu dëddoo yépp, référence la pour sénégalais yi ci bépp waxtu. Le 23 juin 2011 bi ñu passé rek firndeel na ko.
Mame Abdou Aziz Sy Dabakh kon nekkatu fi, wante mu mel ne ba léegi rôle biñ ko xamee woon, muy rôle régulateur, ba léegi moom mu ngay wéy di ko def, maanaam fépp fu fitna yeewu mu def kéem kattanam ba fay ko. Bésu 23 juin ci atum 2011 mën na firndeel lu ni mel, wante tey jii nag anniversaire am bi mu ngi yemoo ak coow li nekk ca dindi Sénat am déet. Fatima Ba.
Waaye fa tabaarakallaahu tey jii day.
Waxuma ñi ci bitti, waaye ñi ci biir sax kontaan nañu.
Waxul day ñi ci biir, waaye ñi ci bitti sax kontaan nañu.
Saa yi nit ñi jaaxle fii ci Sénégal, xel yépp dem ci Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Mu nekkoon góor gu dëggu, baax te daan ko jëfee. Moom nag li ko yitteloon mooy fexe rek ba jàmm am fii ci Sénégal, rawatina ci diggante nit ñi fi nekk. Loole tax le 23 juin 2011 bi nit ñi daan manifester ba dëkk bi xaw a yëngu, mu mel ne rek ñëpp seen xel dafa dem ci Dabakh. Ba ci chaîne de télévision bi di TFM ñu teg fa ab extrait muy fàttali député yi nekkoon fii ci jamonoy Abdou Diouf rek li taxoon peuple bi fal leen.
Assemblée bi def noonu.
Nee na su ko defee assemblée bi mel noonu.
Bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg.
Waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg.
Su ñu leen présenté lu ngeen waree wote, na ngeen ko seet.
Waaye bu ñu nee tee wote leen nangam, seet leen ko, seetantal ko.
Lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple.
Waaye lii bu ñu Ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi.
Ak lu mu leen di jural amaam Allah ëllëg.
Bi ñu jàllalee loolu ci télé yi nag, mu mel na dafa yee ñu bëri, ku ci mel ne kii di Doudou Wade jiite woon fi groupe parlementaire libéral. Ginnaaw bi ñu dakkalee vote projet de loi bi doon tax ba kii di njiitu réew mi bu amee 25% rek mu falu, moom Doudou Wade nee na xelam yépp dafa dem ci maam Abdou Aziz Sy Dabakh ak li mu daan digle.
Réew mi dafa am ay valeurs yu fi nekk, dafa am ñu fi dund. Fàttali naa ku baax, nitu Yàlla, wàlliyu kaamil bu bind téere bàyyi ko sunu loxo, te téere boobu mësul jóg suma loxo, suma vademecum la. Mu wax ne nañu gëm sunu boroom te xam ne nguur Yàlla moo koy joxe. Teg ci ne waxal, waxal yiw, boo waxee yiw ñu baax ñi jariñoo ko. Kooku maam Abdoul Aziz 1957 ba 97 loolu la liggéey.
Fii ci Sénégal nag jàpp nañ ni maam Abdou Aziz Sy Dabakh bokk na ci kilifa diine yi ñu gën a jox cër, ndax saa yi ñin ñi jaaxlee xel yépp dem ci moom. Tey jii mu am 15 at bi mu génnee àdduna, mu mel ne rek ba tey mi ngi fii ndax li mu daan digle, rawatina jamono yi ñu toll nga xam ne coow li bari na lool ci wàllu suppression Sénat bi.
Tey jii.
Nee na tey jii.
Zakkartumuni yawman kaana bayni bayna Cheikh El Hadji Malick.
Nee na tey jii fàttali ngeen ko loo xam ne xewoon na diggam ak Seydil Hadji Malick.
15 at gannaaw bi maam Abdou Aziz Sy Dabakh génne àdduna, ñenn ñi di ko fàttaliku di ñaax askan.